À part Birahim Seck, société civile, Robert Bourgi avocat la, mais itam conseiller politique la, franco-libanais la, itam ñu ngi naan sénégalais la, ñëpp mu ngi ci. Donc nag moom mi nga xam ne moom moo di Robert Bourgi nee na dafa tiit ngir Sénégal, dafa tiit ngir réewam. Dafa adressé nag message am ki nga xam ne moom moo di président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, waaye itam le premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Ba noppi itam boole ci ñi nga xam ne ñoom ñooy saa Sénégal yépp, ci la leen boole. Moom nag nee na sama wax ji maa ngi koy wax ak xol bu xaw a naqari, xol boo xam ne neexul, waaye itam ak esprit boo xam ne dafa libre, maanaam dafa am liberté ci li muy wax, dara nekkul ci ginnaawam te itam dara làqatuwul ci ginnaawam. Ndax nee na man dama fiir ci sama liberté, du ma nangu dara lu bokk ci sama biir liberté. Te fiir gi ma ci fiir nag, képp ku ma xam xam ne noonu laa mës a mel. Ñii di diriger réew mi, képp ku mës a jaar ci réew mi diriger ko, xam nga ni man Robert Bourgi sama liberté moo ma ëppal solo leneen lu ma mën a am. Mooy fiiraange gim ciy wax. Moom nag nee na ku dëggu laa, te itam sama liberté utaluma ko njëkk. Kon daa mel ni moom Robert Bourgi mu ngi bëgg artu nit ñi, leen xamal ni leen kenn mënumaa jënd. Moo tax mu ne sama liberté gii ma am amul njëg lees ko mën a jëndee. Te itam su ma bëggee wax itam damay wax dëgg, te duma ci lox, duma ci tiit, duma ci yox yoxi, duma ci ragal. Nee na tey nag fas yéene naa janoo kii di président de la République monsieur Bassirou Diomaye Faye ak njiitalu jëwriñ yi, muy ilimaanu jëwriñ ya di Ousmane Sonko. Fas yéene wax ak ñoom nag ci lu amul benn nëbb nëbb wala lenn lu may làq-làqal wala lenn loo xam ne daal dinaa am lu ma koy jàdd jàddalee. Damay wax yëf yi ñu mu leer naññ te du am fenn foo xam ne dinaa fa làq aw baat wala may jéem a jàddal baat ya. Moom la Robert Bourgi nee na tey jii man nit ku libre laa, waaye tamit nag xaaruma dara ci sama autorité yu bees yi, maanaam xaaruma ngeen fal ma, xaaruma ngeen woo ma, te négocié wu ma dara itam. Kon Robert dafa mel ni mu ngi bëgg a wax ak ñi nga xam ne dañ koo bëgg a tontu ne Robert xëy na dangaa bëgg poste te amuloo ko. Mu wan leen ni leen man xaaruma dara te itam négocié wu ma dara, waaye dafa nekk nag devoir ci man, maanaam farata la ci man mii nga xam ne maay Robert Bourgi, ma daal di wax ak yéen. Lu tax nag mu nekk farata ci man mooy dama leen a jàppale, yéen waa Pastef. Dama taxawu Pastef ak ay leaderam ba jamono ja nga xamee ne wax dafa jafe woon lool, kenn daawul wax, ñëpp ne patt ci seeni ruq, ragal a génn wax. Man jamono joojee laa doon wax. Jamono joojee nga xam ne metti woon na, ci laa nekkoon ci seeni côté ba ñu nekkee ca prison ba, ma wéyal xeex bi ànd ak ñoom. Dem naa sax ba janoog Ousmane Sonko ne ko kenn du menacer président. Mooy jamono bi mu taxawee ne président de la République su moytuwul danañ ko def nañu def Samuel Doe. Waxul dañ koy def, waaye su moytuwul la waxoon, mën na yegg fa Samuel Doe yeggoon, waaye waxul dañ koy def. Pour ñu préciser wax ji, ndax man mii maa koy wax fi mu toll nii. Moo tax moom mu ne bi ko Ousmane Sonko waxee la ni ko ah, ab njiitum réew kenn du ko menacé, ndax menacé googu nga ko menacé mënoon na yàq sa carrière politique yëpp. Nee na man mii maa ko waxoon, man Robert Bourgi. Nee na am naa nag mbégte bu baax nag, maa ngi bàkku fëgg sama dënn ci bokk gi ma bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon jéem a dox diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ngir ñu nekk ci jàmm. Waaye jamono joojee diggante Atepa la woon ak moom président ci laa nekkoon. Mu ne am naa fierté itam ci sama principe yi nga xam ne ci laa nekk jamono joojee nga xam ne ci laa leen doon défendre ñoom waa Pastef. Jooju jamono maa ngi woon nag président Macky Sall mu nekk sama xarit, waaye nag sama xaritoog moom mënoon na caa jaare yàqu, waaye xooluma loolu yépp, dama ko teg nële daal di jëfandikoo li nga xam ne mooy dëgg ak sama principe bi nga xam ne moom laa gëm. Ndax boobu jamono ci lañ ko daal di xabaar ne ko ah, sa waa ji kat mu ngi jana wala bokk mu ngi dalal ñenn ci waa Pastef ca fa nga xam ne moom moo di ca barabam ba. Loolu nag bi mu ko jotee mënoon naa am ay jafe-jafe ak xaati goñ wu dox sama digganteeg njiitum réew mi.
Mu ne 2021 suñu réew mi di Sénégal dafa jaar ci ay yëf yu metti, ci crise bu doy waar. Nee na boobu nag ci laa interpellé Macky Sall, ne ko nañu dalal réew mi, nañ ko delloowaat ca jàmm ja mu nekkoon. Tey nag yow président de la République Bassirou Diomaye Faye, tey ci 2025 yow laay waxal, yow ak sa premier ministre. Lu tax ma war a wax ak yéen? Man Robert Bourgi damaa ragal, damaa tiit, damaa ragal ngir sama réew, damaa tiit ngir Sénégal. Nee na sénégalais yu bari ñu ngi am lu metti, ñu ngi dund lu méttee méttee métti. Nee na am nañ fi ay crise politique yoo xam ne jot na fee jaar, ay crise politique yoo xam ne dafa tegaloo, ñu jot koo dund. Suñu koom-koom daal di damm, far na sax daanu, amatul tànk yu muy doxee. Suñu ndaw ñi ñu daal leen di wëndeel feneen, maanaam yu orienté leen ci beneen yeneen i barab. 24 mars 2024 peuple bi daal di voté, jël leen fal leen ngir yaakaar gi ñu am. Mu ne waaye tey yaakaar jooju ma ngay yàkkiku. Baykat bi, dawalkatu jakarta bi, jaaykat ba ca marché ba, muy baana baana bi nga xam ne day jaay gejje, kii di jaay keccax, jaaykatu gerte caaf bi, jàngalekat bi, commerçant bu mag a mag bi, ak bay ak ki nga xam ne mooy sàmmkat bi, yaay yi nga xam ne ñu ngi ci kër ga di sàmm seen njaboot, di leen jox ñuy lekk, daal di def trois points de suspension, maanaam munta lim, am na ñeneen ñu des. Mu ne ñoom ñëpp jamono ji ñu ngi jeexi jaax ndax nguur gi ñu fi teg mën nañu wala àttan nañu seen bëgg-bëgg. Mu ne gouvernement bi day mu ngi patiner, doxu leen doxin bu baax de. Suñu économie bi ma ngay wàcc ba ci suufu suufu suuf. Suñuy partenaires yi ñu ngi ñuy daw. Suñu institution financière yi ñu daan jox dara jóge bitim réew, ñoom léegi deltu nañu ginnaaw. Jamono ji nag réew mi mu ngi leb rek, di leb rek, te leb boo xam ne xamuñu fan lay jóge. Xaalis bi ba tey waxu leen ñu fan lay jóge. Xamuñu ndax ay terroriste ñoo leen ko jox, xamuñu ndax dafa bàyyeekoo ci njaayum torok wala li ci aju, xamu leen ndax dafa bàyyeekoo ci wàllu blanchiment d'argent, kenn xamu ko. Nee na loolu itam war ngeen koo leeral, ay laaj yu muy samp la. Dama leen koy wax nag ndax Sénégal mérité wul lii muy dund jamono jile. Am na lu gën a metti loolu sax nag, mooy suñu économie bii nga xam ne daanaka dafa nërmeelu, ak justice bii nga xam ne dañ koo instrumentaliser. Robert Bourgi mooy wax. Nee na justice boo xam ne ci benn bët rek lay xool, ndax dañ koo joxoñ loo fenn rek ne ko xoolal fii te bu fi teggi sa bët. Justice boo xam ne benn nit rek lay liggéeyal wala benn parti lay liggéeyal. Waaye ñun xanaa gisuñu fi 80 personnes yoo xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan. Ñooñu nag dañoo war a xam ñan ñoo leen faat, ñan ñooy responsable yi, ñu daal di leen di sanctionner. Suba suba war nañoo am fitu daal di dindi li nga xam ne moo di loi amnistie bi nga xam ne defoon nañ ko ci mars 2024. Nañ ko def te buñ ko ragal, nañu ko assumer. Tey tamit nag nañu fexe ba suñu justice bii mu moom boppam, suñu yoonu dëkk na liggéey liggéeyu boppam. Donc moom mu ngi samp sax ay laaj ci kii di Lat Diop, Sophie Gladima, Mansour Faye, Farba Ngom, ay jigéenu ministre yoo xam ne tëj nañu leen ci yan raison, fan lañ ko teg, ci yan base. Nee na justice nag dangaa war a moom sa bopp, waaye waruñu laa jël def la ab arme di la fayantoo, loolu yow waru la. Donc moom Robert Bourgi nee na justice dafa war a nekk lu équitable, maanaam jaar ci yoon, def lépp mu jaar ci yoon. Robert Bourgi dugg na sax port autonome de Dakar. Nee na dàqe gu bari gañ fa nekkee, entreprise yi ñu épinglé di leen laaj koppar, ñu koy tuddee juuti gi, wala boog di leen laaj li ñuy tuddee fisc, sonal leen ci, sañaxal leen ci ba ñu tëj seeni bunt ndax mënatuñ ko. Investisseur, maanaam boromi koppar yi nga xam ne ñu ngi leen di xupp di leen tiital ndax dañoo jàpp ne ku génne sa alal rek ñu ne la fa nga ko jëlee baaxul, jàpp la fat ci kaso bi. Suñu diplomatie bi nga xam ne daal dañ koo fonkoon lool ci biti, mu amoon doole, nee na tey jii suñu diplomatie boobu moo daanu ba nërmeelu ci suuf, dara doxatul. Waaw, Sénégal le modèle la woon ci Afrique, waaye léegi nag mu ngi perte loolu. Sénégal ku ñu fonkoon la, ku ñu nawoon la ci àdduna bi, waaye léegi mu ngi koy perte. Am nañu ay défaites yu bari yoo xam ne jot nañ ko jël ci ay compétition yi ñu bëggoon a bokk. Ku ci mel ni sama xarit boobu di Amadou Hott, nga xam ne dañ ko humilier au niveau international. Loolu nag humiliation la boo xam ne ñun waa Sénégal ñoo ko dund.
Mu ne ko: monsieur le président, monsieur le premier ministre, suñu réew jamono jii nag war nañoo taxawaat, xoolaat ko, te ngeen xam ne àdduna gi yëpp mu ngi leen di xaar, Sénégal ñu ngi leen di déglu, ñëpp teg nañu seeni gët di leen xaar, di leen déglu, di xool ba xam fan ngeen jëm ak Sénégal. Moom Robert Bourgi daanaka rek ay kàddoom daf koo teg ci, wala boog daf koo tëj ci nañu ñaanalante jàmm, nañu séq jàmm, nañu fexe itam ba boole suñu doole ñun ñëpp, fexe yëkkati Sénégal ci yoon wii nga xam ne fa la dugg, ci guuta gi nga xam ne ci lañ ko seen, te baaxul ci ñun, baaxul ci Sénégal. Robert Bourgi nee na moom moo doon wax ak njiitu réew mi ak premier ministre am. Sëriñ, boo dee xool ci fond bi, samp na ay laaj.
Ñu bari sax donte.